Gars yi, avocat Sonko la, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, benn communiqué laa leen indil boo xam ne si nii les défenseurs du procès Pastef ànd koog CPS Asalem, ñoom ñooy organisé benn journée don de sang le 18 mai au CM Samba Gueye, en face garage Guédiawaye d'Asalem. Foofu lañ koy defee don de sang bi, foofu lañ koy defee. Gars yi, ngir Yàlla, dem leen ngeen jàppale leen, bu ko kenn manqué. Mbooleem koo xam ne si nii ci zone boobu nga dëkk, wala koo xam ne dëkku fa sax te am yéene, ndax maye deret sauver vie la quoi. Maye deret sauver vie la. Boo poos boo mayee mën naa sauver bakkan, te sauver bakkan tiyaaba bi ci nekk kenn xamul nuñ koy def. Parce que nag loolu seen méthode yu yàgg la, maye deret, maanaam def ay social yooyu. Waa défenseur du procès Pastef ak CPS Asalem, ñoom ñoo ko organisé. Dem leen ngeen jàppale le 18 mai, incha Allah, la 18 mai, 18 mai, 18 mai la, 18 mai, CM Samba Gueye, en face garage Guédiawaye HLM, foofu lañ koy defee. Bu ngeen gisee ni may lire affaire bi nag, xam ngeen jànguma te yaa ma gën a xam noonu la demee. Mais daal bu ko kenn rate, yéen ñëpp na ngeen ci dem, incha Allah. Jaa ngeen jëf.